Gabriel Kane, daanaka su ma sañoon ni ndey la ci Adji Sarr, parce que dafa taxawaay ci moom taxawaayu ndey, maanaam daal koo xam ne dëkkal ko, nekk ak moom ci këram, di ko defal lépp, di xotti, di jox yére, bagage yu jigéen nga jox ko, lépp nga jox ko. Ba tey jii nag nee na def na post, nee na ngal la aji bu procès amee bul ñu rusloo, bis boo ko defee di nga gàccaal mbooleem jigéenu Sénégal yi lay jàppale. Bi nga yëgee postam boobu ñu ni def na ko, ban jàngat nga ci def?
Ah, man de ba ma yëgee ne moom moo ki muy jàppale ñoo yem rek. Man booba laa si pare woon ci ay mbiram, ndax dafa am fu ma ko tegoon daal lool. Mais bu ma yëgee ne moo ki muy jàppale ñoo yem, li ñuy def ki ñuy jàppale moom lañ koy def, wala moom lañ koy bëgg a def, wala moom moo ko expliqué boppam, kenn sosalu ko ko. Boobu la ma ay mbiram doyoon waar lool. Waaye daal Adji Sarr na am fulla, ku daw génn na daw génn, bu ko fi kenn bàyyi.
Kan?
Adji Sarr.
Assane day caaxaan de.
Caaxaan ma.
Kan moo daw génn?
Adji Sarr na am fulla, ku daw génn na daw génn.
Aji, est-ce que noonu la na war a dawee?
Bañ a daw.
Non, non, aji dañ ko épinglé.
Épinglé fan? Ñëpp la ñu épinglé, ku si daw génn na daw.
Non, Gabriel Kane am na ay yitteem su ko neexee am na liberté.
Non, lii saaru saraxe Lii saaru saraxe la, te bu mu nangu ñu koy Ku ñëw di la an mbër mu.
Ban saraxe? Mais Gabriel, après coow li la dugg ci xeexu aji.
Après coow li ñëw encouragé la. Xoolal nii, di la jay, di la bëmax, di la jay, di la bëmax, entraîné lekk, di la jay, di la bëmax. Booy dem mu lëngoog yow, waaxul, defal nii. Bañ dem ba nga xamante ni nee nañ dañuy dem fee, mu bëgg a daw génn, naan bu ñu rusloo, da nga naan ko kaay, duñ leen rusloo la war a na wax. Bi mu génnee daa war a wax yéen Sénégalais, ñun de duñ leen rusloo. Suñuy preuve amee nañ ko nangam nangam, mais ni mu waxee nii yoonam nekku si.
Non, non, c'est Assane.
Non, non, Non.
Yow yàggoo Assane, doo dëgg saa ba kii ba yàgg mu ne Diop bul ñu rusloo de.
Bu ñu Non, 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 non.
Loolu yàgg ko dégg.
Xam bu waxee loolu Non, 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 non.
Assane, bul ma rusloo, loolu yàgg ko dégg.
Kii ni mu waxee ni warut a wax duñ Da wax duñ leen rusloo, ñoom ñaar la.
Lu mu war a wax? Moom moo jiiñe wala ajee jiiñe?
Ñoom ñoo ñu jiiñ. Ñoom ñëpp a jiiñee ci lañ. Képp ku bokk ci xeex bi da ngay taxaw ni duñ leen rusloo. Waaye bu ñu demee ba fii ñu bëgg jël lépp yan ko kaw aji, naan ko aji bu ñu rusloo, ñun ñoo wax a wax aji bu ñu rusloo, waaye ñoom waruñoo wax aji bu ñu rusloo.
D'accord.
Te lu fu ñu teg aji, ñoom ñi dañ leen faa war a teg, ah.
Non, ñoom jiiñe wuñ de.
Daan bu ñu teg aji dañ leen ko war a Ab ikiri lañ, ikiri, xam nga ikiri.
Ñoom jiiñe wuñ. Ikiri.
Ikiri tête de file beeg yëpp day am ikiri. Ñoom ab ikiri lañ. Am nañ carte.
Kan mooy entraîneur bi?
Ah.
Kuy entraîneur?
Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Ab ikiri lañ, kenn du génn.
Kuy entraîneur bi?
Waaw.
Kuy entraîneur bi?
Entraîneur bi moom ñi mu ko wax.
D'accord. Jërëjëf sëñ Khadim Gueye. D'accord, maa ngi gis gars yi ngi signalé. D'accord, xam naa ne ku tudd sëñ Khadim Gueye mooy saaga. Voilà, njiitu réew mi kenn du ko saaga. Président Macky Sall ay carte moo ko fi jëlee, mais saaga baaxul. Nañ àndandoo rek, idées yi su bokkul nag, su Assane waxul loo àndul wala saa wala man wala d'accord ci njiitu réew mi, commentaire leneen. Mais daal suñu sañoon kenn du saaga njiitu réew mi, institution la benn. Beneen bi mooy woy juróom deful kenn dara, wax dëgg Yàlla. Kon nag sëñ Khadim Gueye, ku baax lañ la tuddee, bul saagaati. Waaw, mu sedd, bàyyi noonu mu sedd. Alaaji, bi nga yëgee postu Adji Sarr kii bi, Gabriel bi, yow jàngat bi nga ci am wala aji daa war a daw génn?
Non, pas daw génn, c'est que xam nga Gabriel, wax ji muy wax, waxu kuy soog a ñëw di jàppale nit la.
Kuy soog a Non, non, non.
ñëw di jàppale nit.
Alaaji da koy kii, da koy fàttali.
Waaw, c'est que man li ma jaaxal nag mooy atu Yàlla mi ngi jàppale Adji Sarr.
Waaw.
Lu tax lu ko fa téye woon boobu ba nëga ni? Xanaa du ay waxi kese.
Waaw.
Dama jàpp ni atu Yàlla boo nekkee nit ki di ko jàppale ci benn combat, plateau bu nekk nga dem toog fa. Am na lum la wan.
Lu jar jàppale.
Lu wér. Loo xamante ni bii kat boo ko yóbboo.
D'accord.
Mbir yi ñi xamut danañ xam li nga xam, te bu ñu xamee li nga xam, baatu duñ bul ñu rusloo du fa am. Baatu duñ ñu rusloo nag dafa firi lu bari.
Mais moom du avocat.
Waaw, dafa firi.
Dañu ñëwoon aji li yor ay avocat ñoo ko yor.
Loolu avocat moo leen ko, kon juge moo leen war a kii ak yooyu. Non, non, parce que wan na ko, parce que le fait que mu topp ci dafa sës ci mbir mi rek. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Jël ko def ko kombaam boppam. Moom am na loo xam ni warut a jóge ci moom, parce que lii mu wax nii rek dafa ñoo wanaat ne ñu ndaw si amul benn preuve. Li mu wax ay waxi caaxaan la. Mu mel ni nag moom dafa bëgg a tëb ci gaal gi wàcc. Te gaal googu mu ngi woon ci biir. Lii mu def ni li Assane wax ni ne saraxe. Loolu la.
Kan moo
Parce que moom fi mu toll nii sax, fi mu ko waxee nii sax dafa garaaw, parce que fi mu waxee nii mooy maanaam yëf yi mi ngi dem bay bëgg a jeex. Xam nga ni bu jeexee léegi yow liñ leen tuumaaloon ne moom ngeen di encaisser, dootut ñëwati.
Léegi nag nga ne moo kon nag comme que affaire yi jeex na daal, man daal naa wàcc.
Jeex da ngaa gam fin du combat la ñu ne.
Waaw, loolu parce que bu nekkee dañuy wax procès kay.
Waaw.
Bu dee nag dañoo dem ca procès ba.
Waaw.
Procès ba kay après fin combat la mooy jóge fin di.
Cooki fin.
Waaw, léegi nag lu tax mu wan léegi nag lu tax mu wan Sénégalais yépp ne leen non, ñoom dañ jàpp ni foofu mooy cooki fin.
Li Assane wax xanaa déggoo.
Léegi lu tax mu wan Sénégalais yépp ne amuñu preuve, li leen nit ñi doon wax yépp ne amu leen preuve, léegi wan na ko Sénégalais.
Non non, preuve yi aji déggoo ci live nee na samay preuve samay avocat ñoo ko yore.
Non, non, non,
Te Gabriel Kane bokkul ci avocat yi.
Soin bi yow mën ngaa nekk ak yow, mën ngaa nekk ak Alaaji mi subaa ngoon guddeeg bëccëg, El Hadj mi di la kaasal atum Yàlla, te lim lay kaasal xamu si dara.
avocat yi ban preuve lañ yor? Ay avocat yi ban preuve avocat yi
War naa mën a nekkat.
Munta ne
avocat yi ban preuve lañ yor?
Ah non, ajee ko wax.
munta nekk kat.
Avocat yi dem nañ
Aji neen samay preuve avocat bu dee joxe avocat laa koy jox.
Avocat yi ñooy preuve yi la ñuy laaj.
Preuve yi lañu.
Ñu avocat yi sax damay ragal ñoom it ñu def poste daal di wax lii, daal di ne ko bu ñu rusloo.
Waaw, bu fekkee amuy preuve tamit yow doo nga yaay dem procès.
Damay ragal avocat yi daal di ko bu ñu rusloo.
Mais na am fulla rek, ku daw génn moom it na daw génn rek.
C'est que fi mu toll nii fi mu toll nii tey fi mu toll nii tey xam nga ñoom dafa am luñ doon wax naan di, mais jàpp naa ni doon naa ko dégg ñuy wax naan ñoom ñii ñoo bëggut procès.
Non, aji daal dana laaj troisième mandat parce que nguur gi daal bu mu jeex.
Xam nga affaire bi dañ koo tuxaloon mu mel ni Ousmane Sonko bëggul procès ci ñoom niñ daan waxee. Mais ndekete ñii ñoo musul bëgg procès am. Xam nga ñoo doon wax naan jàkkaarloo jàkkaarloo, bu ñu jàkkaarloo preuve yi kii, waaw damay def justice, damay def lii, comprendre nga? Jàkkaarloo jàkkaarloo ba ñu xëy na lay jàkkaarloo. Ñu ne woon fa la ñuy génne preuve. Bu ñu jàkkaarloo woon ci juge bi ba ma wan ko ba ñu wanee lii, bu boobaa kërëb kërëb ñu jàkkaarloo ci juge bi amuñu preuve, amuñu dara lu ñu wane.
Waaw.
Te Adji Sarr non seulement amul dara lu mu wane, mais amul kenn ku jege mbir mi koo xam ni ànd nga ak moom ci li mu wax.
Waaw, man loolu ma jaaxal. Waaw.
C'est que bu amoon sax kenn koo xam ne ànd na ak moom sax ñu ne diw kat ànd na ak moom.
Pourtant magam ji déglu nga audio yi mu yónnee Cheikh Bara de, sew sew bi mu ci wax ci biir li asanaan sew sew.
Waaw.
Nee na Cheikh Bara ñun ñëpp dañoo war a noppi ndax affaire yi kenn xamagul ku am dëgg.
Non, ñoom kay war nañoo xam ko am dëkk.
Déedéet.
Ñoom bu dee dañ ne kenn xamagul avant audio yi di génn.
Non, avant audio yi génn la. Waaw, mooy audio yi mu envoyé woon Cheikh Bara.
Waaw.
Waaw, boobu la audio yi mu envoyé Cheikh Bara da nga ko ci dégg.
Ah, loolu la ko waxoon.
Waaw, déggoo ma naan kon ba léegi ñoom Famara sax ñu ngi dutee di xam ndax seen rakk jël ci lim nekk lan la.
Waaw, xam nga loolu yeneen mbir la. Donc man jàpp naa ni pareen saay xam nga sa rak kii dugg ci mbir moo xamante ne bi xaalis a ngi ciy génn ak yooyu. Léeg-léeg moo nga ne ma amul problème naa nuuru ci mbir mi rek daal di lekkaale sama wërsëg. Fi mu toll nii lekkukaay wërsëg xam naa nag affaire bi bëgg a tëj. Waaw, fi mu toll nii nag comme que affaire baa ngi bëgg a tëj nag, gars yi bëgg a tëb nag, am na ñoo xam ne dañuy teel a tëb, am na ñoo xam ne dañuy sës dina ñeboo des na quelque kii.
Te bëgg bokkaat.
Waaw, am na ñoo xam ne ñi ngi soog a nuuru. Comprendre nga? Maanaam li ma la wax keroog ne am na ñoo xam ne ñi ngi ñiit, ñu ngi ci ñiitaatu ndab li duñ jógagum. Naan daxal law gi yii duñ ko bàyyi nii. Faaw ñu daal dee ñiitaat mbax dafa saf.
Waaw, léegi man damaa bokk ci Sénégal yi gëm ni dossier bi day doog a commencé alaaj.
Waaw.
Ah, yow li fi jaar lépp.
Waaw, dossier bi kañ moom ñoom lu am na ñoo xam ne loolooy seen problème.
Man bu ma déggee ñu naan dañoo sonn ci dossier bi 2 at, dossier bi daa commencé gun.
Waaw.
Yow ñu naan ay nit ñoo sant lii Adji Sarr.
Non, mais c'est que day jóge ci cadre viol dem ci leneen quoi.
Viol dem ci complot. Waaw, parce que li dee ci ay bakkan du mu rot demee noonu.
Waaw, léegi feneen foofu mu jëm nag am na ñoo xam ne dañuy bañ ku leen ci raaxaale.
Dégg nga Mamour démb vidéo bi mu def?
Moo tax am ñoo xam ne dañoo bëgg a yemale seen mbir ci cadre viol bii la ñu nekkoon ñun.
Mamour sax def na vidéo, seetaan nga ko wala seetaan ko?
Waaw, Mamour Diallo mooy kii bi mu kii bi mu kii
Envoyé na la quoi. Nee na moom maase wut demut fa ñuy maas loo yable wut.
Xamul fu mu féetee.
Waaw, xam nga loolu moom xam nga loolu moom wax ko daanu ci sareet la.
Def na kii.
Xam nga ay maas, xam nga yooyu mooy ñàkk am loo tontu. Yow bu fekkente ne bi mbir mi boo demut fa ñu maase, looy wut ca kay maas ka daan maase, loo fay def?
Waaw, ba mu la cay tudd, ba mu la cay tudd, ba nga dem fa mu lay
Moom koy loolooy wax.
Est-ce que dana
enregistré.
Dem ca ka nga dem ca ka daan maase bañ lay enregistré.
maase bu ko neexee maase wu, bu ko neexee maase wu ji.
Non, non, demut maase ji wut la wax. Waaye dafa dem ca ka daan maase, lu mu fay wut?
Après day maase wu foofu.
Waaw, parce que temps yi sax am na gars yi extrait bu ñu daggaat di ko partagé, xaw ma ndax kii nga ko mooy fi mu naan fi ko ndaw si ne ma taal leen clim wala ventilo, mu ne ko non bul ci taal benn, man sax damay fay sama téléphone.
Lu mu fa doon wut? Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga yooyu te loolu lépp ndaw see ko enregistré.
Daa sonn.
Waaw.
Fay téléphone ah
Ndaw see ko enregistré génn ko.
Ku sonn kay fay sa téléphone.
mu ne xaaral ma fay sama téléphone.
Waaw.
Sëñ bi doy na war de.
Donc.